Oui, entrez. Ah, ça va, jeune homme? Na nga def, c'est Baye Demba. Waaw, toogal, toogal, toogal. Pourquoi ngay jooy? Toogal, yéen a ànd, ah? Ah, d'accord. Baye Demba, yaay tawu mère bi, ah? Yaay doomam bi, ah? Waaw, mais dalal, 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 dégg nga? Moom mu ngi ci urgence fële. Waaw, massa moom nag jot nañu waxtaan maak moom. Jot na ma dënk ay kàddu yu am solo. D'ailleurs sax dama ko noté woon juste avant. Bon, dalal rek, dalal, dégg nga? Yéen a ànd ñaar. Ok, d'accord. D'accord, am na lu ma jotoon waxtaan ak man. Donc ndénkaane bu am solo la. Elle a insisté nag pour ma wax leen ko. Donc n'est-ce pas, Tëngéej ngeen dëkk, Tëngéej?
Tëngéej, sëñ bi ba jàmm la?
Non, jàmm la. Tëngéej am ngeen fay mbokk, non? Ah. Parce que moom waxoon na ma dimbali ma rek, elle a insisté, mu ne ma Baye Demba bu ñëwee, parce que fii laa ko noté d'ailleurs sax pour ma bañ koo fàtte. Dafa ne woon Baye Demba bu ñëwee, donc newoon ma ko mu dem Tëngéej. Donc voilà, bu demee ba Tëngéej, donc laajte Xëri Gueye. Voilà, Xëri Gueye. Ci Thiawlène la, Thiawlène la. Boo demee nga laajte, non, xaaral rek, dalal, di yóbbante bu am solo la. Daf ma ne boo demee Tëngéej Thiawlène nga laajte Xëri Gueye, moom dina la wax lépp, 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 lépp. Na nga ko def incha Allah, dimbali ma ci, dégg nga, soxna si. Voilà, moom nag dama bëgg nga dal. Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy maye bakken, mooy nangu. Non, dalal, dalal, dalal. Bàyyi, bàyyi, bàyyi. Dalal ko, dalal ko. Yàlla def na la gën, franchement, Yàlla def na la gën.
Lan?
Léegi xoolal, léegi calme-toi, léegi.
Massa, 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 ça suffit, doy na, doy na. Massa.
Maman, maman, jugal s'il te plaît. Maman, defal miracle, maman. Gaa yëpp nee nañ émission bi baax na, maman. Maman, s'il te plaît, defal miracle nga jóg. Maman, maman, defal miracle, s'il te plaît. Maman. Maman.
Boy, jamono waay. Ah.
Booy, tey moom neexoo direct. Tey moom da nga ñëw rek kalu. Lu xewati? Baa jàmm?
Ah boy, du dara.
Du dara, làkk laam lépp. Fii sax moom dama laa xam. Maa yow ay doom ndey lañ de. Soo xawee changé tuuti rek dama koy sentir. Kanam bi moom xàmmee ma ko, lu xew?
Ah boy, ça fait tout comme d'hab rek.
Encore.
Waaye yaa ngi toog?
Maa ngi toog.
Looy liggéey?
Maa ngi lire wallaay.
Waaw, baax na ci de. Xool livre yi tuuti. Baax na ci lool.
Mais ma.
Waaw.
Du jëli Pa Moussa?
Monsieur Pa Moussa man?
Pa Moussa mel na.
Xam nga lu ma lay yëgal? Gis nga li ma Pape Moussa def, yow mi ma sukk jur, boo ma ko defee ma def la lu ko raw. Est-ce que dégg nga ma?
Mais ma, man leer na ma leer Yàlla que ni Pa Moussa li nga ko jiiñ du moom.
Waaye man jommiw ma. Njuuma noo sant mu ne wele. Dama bëgg nga jël say bagage noq ci biti te nga dimbali ma ak waxu Pape Moussa. Jugal noqul ci biti. Muy yéen, waaye yéen man jommiw ma. Yappar yappari Pape Moussa di jamari ne tuuti palaat. Ba nga waxati ma waxu Pape Moussa rek. Yabu ma. Solidarité moo duulaax day. Pape Moussa moo fi pare. Naa ko déggati rek yow. Ma def ku ma ko def ma noq la ci biti. Sonal na ma torop. Xaw ma kañ la may bàyyi moom. Ah? Yàq nañ sama journée yépp. Su ma ko déggee rek sama yépp taxaw na. Ah!
Lan la, lu xew, lu mu def?
Ba tu sais, dara umpule sama diggante ak man ak Safietou. Fi ñu jaar yëpp ak li ñu daj yëpp. Ba Safietou léegi mënatuma dégg ci moom wax bu neex. Tu sais, l'autre fois dama demoon pour wax ak moom suñu diggante man ak moom. Xam nga lan la ma tontu? J'ai tourné la page. Ba Safietou war na ma tontu loolu.
Ah mais booy, loolu war la bett. Temps yëpp seen diggante neexul mooy loolu. Mais comme que moom gore na ba woo la wax la on tourne la page. Très sincèrement, su doon maa yow, danga koy fekk si ci loolu. Tourner la page, yow tamit nga dem xool leneen nga nekk ci. Moom moo gën. Safiatou kese du fi jigéen quand même. Chaque jour nga bëgg a dëkk ci ay problème ak moom ba kañ?
Ba je crois bien que li ngay wax mooy dëgg. Ma jéem a tourner page bi, nekk si leneen, concentré wu sama bopp.
Loolu moom boo ko deful moom nga war a def. Boo ko defee tamit moom nga war a def. Examen yaa ngi nii di ñëw. Concentré wu ci say révision moom laa la gën a gisee. Ngay wax ay waxu Sofia fu ñu la fekk. Ñàkk nga fayda trop.
Ah mais booy, yow xam nga ni ma mel ci moom, moom aussi pareil. Donc day difficile aussi pour ma ñëw man aussi tourner la page comme ça booy. Képp ku ma xam xam na ni man Safia la ma xamee. Moom aussi pareil. Dina metti mais li nga wax rek moo mën, moo gën. Ma jéem a tourner la page, xool leneen, toppatoo sama bopp aussi.
Man sori temps yi, tànk yi ñu jugtee moo ma jaaxal. Aw moom tamit jot na dosam, dafa commencé cokkal.
Yow ban wàll?
Booy daal keroog école lañ nekk. Aw ñu toog di waxtaan, may wax ak Awa, Awa li may wax ndeke bàyyiwul sax xel ni man maa ngi toog ci wetam di wax, mu sëgg ci téléphone am di tontu ay message benn vaurien maraam boo xamante ni. Booy dama énervé bu ma liiree discussion bi, mbéj rek laa bëggoon def aw.
Mbéj? Da ngaa ñëwee dóor Awa yow.
Barki alxuraan, yow xam nga ma.
Mais doo sàcc nga film bi de, nettali loo ma lépp de.
Booy noonu la fa demee, loolu laa la nettal, lan la leen, loo bëggaat leneen.
Mais temps yi seetloo tam aussi suñu téere tamit daggul nga foog.
Sa bos moo dagg fekk si sama bos.
Mais yow xam nga ni ku ma xam tey jii nii, mu nitu jàmm laa, yow rek yaa fi am ay problème, yow kese chaque jour.
Ñaar doom nday penn naan la lu la dal dina ma dal.
Beaucoup.
Bé, je suis trop content, voilà.
Maa la gën a kontaan.
C'est sûr.
Waaw.
Li nga ma seet si nii, instant xam nga sax li may yëg. Non, je te jure, mënuma la sax expliquer, billaahi.
Ah, no baate nag.
Ah, nu may def? Nan laay def nan? Man xam naa ne moom jamono ji maa dàkk jabar si town bi.
Yow nag di nga waane.
Ba si su ma amee uru ay bu mel ni yow damay waane, lu ma neex laay def.
Waaw, wuy ma. Bëgg naa ñu waxtaan de.
Te quoi, vas-y, je t'écoute.
Ba yow, fàtte naa la sax yow. Pa Moussa nee na nga def ko si.
Wax nga dëgg de. Fan yii moom damay perdre quoi. Mais t'inquiète, après dinaa call.
Defal loolu, defal loolu.
Man de dama ko gëj a seen ci alayaay yi sax muy rompale.
Kan? Laa illa, Pa Moussa temps yi si problème bu métti la nekk. Papa da kaa génn gàllem.
Non, looy teg nii?
Lépp ndax tantam booy.
Oh, léegi moom fan mooy piolam?
Waaye suñu benn waa classe moo koy héberger këram. Billaay wallaay.
Oh, ndeysaan.
Xoolal, xam nga léegi nag nangul naa la pour ñu génn. Bëgguma nag nga rusloo ma ci sama kanamu noonu yi, xam nga.
C'est vrai. Mais rassure-toi. Man, duma fooye sa xol. Je suis pas de ce genre. C'est vrai, am na lu ma jot a dund ak yooyu. Mais ins bi moom laa ni may waxee yow nii, dama nopp, dama bëgg. Ins bi, non, je te jure, ins bi moom indo la. Te wuy ma.
Dafa indo day bëri xuloo de.
Non, même pas, bii moom du am xulo. Mais ma wax la benn affaire.
Waxal.
Si je te parle de berceau de l'humanité, tu penses à quoi?
De l'Afrique.
T'as vu, c'est automatique.
Oui.
Dinaa def de telle sorte que ba quand on parle de berceau de l'amour, les pensées s'orientent vers Prince. Je suis le prince charmant qui est prêt à bercer ton cœur. Car tu es une lumière. Et tu sais, l'amour, c'est une lumière qui éclaire et réchauffe les cœurs. Il vient d'ailleurs et s'en va vers l'ailleurs. Bébé, l'amour est le cœur de l'homme qui s'ouvre pour l'accueillir. Et la dernière raison pour laquelle je te donne mon cœur. Donc, gisuma benn raison boo xam ne ma fooy sa xol. Non, jamais.
Kon de là tu me rassures nag.
C'est sûr. Loolu laa bëgg dégg. Wuy ma, bul xalaat dara.
Ni nga nobaatee yow.
Waaw, noonu la nu may def.
Ah waane.
Mais man tamit am naa lu ma la bëgg laaj de.
Vas-y.
Tum booy dem school, naa la jox 300 000 nga jox Pa Moussa. Du ñàkk moom ay soxla yu sew yu mu war a dox. Te yéen ñi ñëpp xam ngeen ne Pa Moussa réel kël ci la. Te quand ça faisait mal, il était toujours là à nous soutenir de gauche à droite.
Si vraiment loolu idée bu cool la. Aussi bëgg naa ngeen jàppale waale sama benn madre, moom aussi dafa sonn te dafa bëri njaboot bu sew.
Mais ça va moom lu xew.
Point loolu. Attanuma sax li ngay wax.
Tey booy dafa social.
Kon baax na.
Waaye yow tamit gaawal si li ngay def, waaye nii xolal boobu ba tey maa naan la tegal, mënoo sax teg benn baraada ma xam lu may def entraînement.
Defaguma sax ndox. Da ngay xaar nga xaar ñu mënul nga dem entraîner.
Jottali ma sama cuus yow ci ginnaaw, kenn mënu la sant dara. Mënoo fi gën a nekk xale pare kenn du la sant dara.
Joxuma la dara, muy wax ngay tay da ngay social. Mooy waxal kii.
Mais kan mooy Ifa? Ifa kan mooy Ifa?
Yow, Ifa sama ex la. Moom laa nekkaloon avant may nekk ak yow. Waaw. Lan la?
Pas rien, c'est juste que dama gis ba le passé, xaw ma dala woo, xaw ma dala envoyé message. Ba ngay dem nga ne Ifa yegsi na te moom je pense xaw ma li nga wax foofu noonu, ma xalaat ni nekk na koo xam dafa sori si yow, c'est juste ça. Bëggoon xam kan la.
Gis nga nag man xam nga lan la. Waxu Ifa damaa bëgg nga teg ko na le. Yaa ngi dégg? Nga lijjanti sama diggante ak yow.
C'est vrai.
Waaw.
Xaw ma waxu Ifa indi ñu fi, xaw ma indi nañu fi.
Indi wuñu fi de. Man nag bëgguma ñu nekk fii nii di wax waxu Ifa. Parce que Ifa loolu c'est du passé. Yaa ngi dégg? Affaire Ifa moom damaa bëgg nga teg ko na le.
Man Ifa intéressé wu ma, man yaa ma intéressé. Dama la bëgg xamal une chose. Gis nga Ifa boobu noonu, sa ex la nga ma wax. Dinaa def de telle sorte que bu la gisaatee. Bi ba si yaa may dégg. Dinaa def de telle sorte que bu la gisaatee dina xam ne jamaa la bàyyi, xaw ma si lu mu ne.
Waaye nag man bëgguma nga dugg si moom de.
Non.
Bàyyil Ifa tranquille.
Non, t'inquiète, man du ma ak moom, ma ak yow la. Xool ma.
Te ay waxam bu ma ko wax.
Man ak yow la, waaw ma. Ma lay wax waxu Ifa nii ngay mer ni bi tamit. Sois free, lan la? Ah, kontaanoo si lu ma gis.
Waaw baax na, nañ fàtte loolu.
Viens là.
Oui. Ça va?
Ça va.
Qu'est-ce qu'il y a?
Dara.
Wax ma lan la.
Tu sais, Codou, dama ko namm torop. Elle me manque trop.
Codou.
Sama xel bi tey nekk ci moom chaque jour.
Tu sais, Codou, xam nga lan la soxla instant bi? Ay ñaan.
Ouais, mais je n'y peux rien.
Li ngay def mooy saa soo jullee di ko ñaanal, loolu rek la soxla fi mu toll nii. Loolu rek, amul leneen. Yeah.
Yàlla baax na.
Te man dama amoon benn nouvelle moo la bëgg a annoncer sax. Yeah.
Quelle nouvelle?
Mais là su ma la ko waxee aussi, effet bi mu waroon am, je pense pas que dina am quoi. J'aime pas trop ce mine bi nga am tey.
Waa léegi reetaan naa, wax ma ban nouvelle la.
Su ma la koy waxee tamit, effet bi mu waroon am du am.
S'il te plaît, wax ma ban nouvelle la. Wax ma rek.
Yow dama la fas yéene ñaan si.
Ñaan si menn mi?
Bien sûr.
Naxaw ma, c'est vrai.
Naxuma la.
Bon, tu sais quoi? Yónneel ñu may la soo bëggee tay tay.
Pare nga?
Ah mais bien sûr, mon cœur, man xam tu sais que je t'aime, dama la bëgg torop.
Dinaa la sëyal ba nga kontaan.
Moi aussi je t'aime, bébé.
Je suis trop heureuse. Je suis trop heureuse. Je t'aime.
Moi aussi je t'aime.
Sama jaraaf.
Ma.
Oui.
Waaw, maa lu ko dal?
Kan?
Sa caat bi.
Ñaanal ko jàmm, dara dalu ko.
Ah, lekkul, reerul démb, ndekkiwul tey, añul démb ba léegi génnul kër gi.
Non, pression examen bi la rek yow tamit.
Xëy na waaw, baax na. Dama bëgg ñoo dem si Linguère ba si kanam.
Waaw, doo defar ci chemise bi.
Waaw, maa li baaxul.
Bii tamit roof dafa yàq jën.
Loo ma gisee?
Fi mu nekk nii xoolal coofe gi sa baay yëpp laay nii ci yow.
Waxal waay.
Macha Allah.
Ah, kon ba si kanam tey loolu togg reer.
Yow sa yoon nekku ci li ñu togg ci reer, nuyu ma sa baay.
Waaw, baax na, ba si kanam.
Incha Allah, xam nga seeti sama caat bi, wallaay kii wax na dëgg de. Waa kii yaay caatu yaayam. Waa lu xew?
Ma yaa ngi fàttaliku jour bi ñu doon dem si temps Sophie, fi ñu man ak yow fi ñu taxawoon doon xaar Damel te mère bi doon yelwaan foofu te doom ji doon animé.
Waaw, je me rappelle, lan la?
Ma mère bi moo gaañu.
Nettali woo ma ko. Ku la ko wax?
Ma dama cee yem ndax man ak Baye Demba dañoo demoon doon réaliser projet émission bi.
Kuy Baye Demba?
Ma mooy animateur bi rek.
Waa.
Ma ba ñu paree réaliser émission bi dañoo demoon doon jëli ji yaayam fekk oto fekk. Ma je me sens responsable, ma su ma ko bàyyi woon ci côté yaayam kon lii yëpp du am. Ma man maa ko forcé pour mu dem réaliser émission bi kutu kut, ma je me sens responsable, maa tax mère bi dee.
Kon lii yëpp tamit jot na fee am. Xoolal, noppil, doo ci dara. Gis nga Yàllaa ñëw. Même bu ngeen demul woon tourné ji émission bi, mais dee kenn mënu koo jaas, heure moo jot. Metti na nag, xoolal, waaye dara nga si mënul. Noppil rek, muñal.
Ma dama yërëm ñoom Baye Demba, ma dama leen yërëm te.
Xoolal, noppil, metti na nag waaye mënoo ci dara.
Tada! Nekk juumuma de, yaa ngi may bëgg ba tey ndax changé wu sa serrure appartement.
Waxuma la serrure de, wante soo génnee bunt yëpp laay changé. Xaaral ma woo sama menuisier.
Xool ko ak a ñàkk fayda. Amadou, je veux qu'on enterre l'hache de guerre.
Stop.
Dekki mbëggeel bu neex bi ñu doon dund ma ak yow.
Yaakaar naa ni nag dessin animé yi ngay seetaan mu ngi lay bëgg dofloo. Xam la laa bëgg nga abal ma sama kër, mu soxla sama bopp. Vas-y, sors.
Ok, loolu nga gis. Mais xanaa bëgg nga gis bébé Yunus?
Ne me parle pas de bébé Yunus, s'il te plaît. Sa bàyyi doom, demal nga wëri ko. D'accord? Vas-y, tu sors.
D'accord, ni nga ko waxee rek lay amee. Amadou, on laisse tomber, suspense bi mooy daax.
Benn coow.
Merci Ousmane. Vraiment, tu as fait ma journée.
Yow jarul remercier boy, ñoo ko bokk. Sama doomu ndey nga. Mais si kaw loolu, naa la poser benn question. Imagine nga gis nit, nga yërëm ko lool, te mu gën la pare financièrement.
L'argent ne fait pas le bonheur. Nit a ngi yor alal bu du jeex te dund naka fu mu toll. Waaye itam nit a ngi koy ñàkk di dund dundin gu neex te sell. Yow ku yërëm sax?
Xanaa yow.
Man de jar naa yërëm. Ndax li may dund, max Yàlla rek a xam.
Yow looy dund?
Bàyyil noonu rek.
Sa problème sama problème la. Li ma mënul liggéenti, toog fa di jooy ba mu sotti.
Bàyyi ma waaye Ousmane. Je veux pas t'impliquer dans tout ça. Yow moom borom baax nga, amal jàmm rek.
Déggoo ma de, sax naa tayle sama bakkan ngir yow.
Maa ngi dem jëndi koko, ma jëndaaleel la.
Ah waaw waaw, damay bañ koko tàngaay bi, maa ngi bëgg a dee tàngaay.
Yow lekk rek.
Ku bañ lekk, su amaanee leneen sax lu mun àndaale, àndaale ko.
Ah, maa tey dangaa jongo ma dee.
Yow sa dem bi dafa gaaw di.
Waaw, xam naa ne su ma yàggee dangay wéet. Moo tax ma teel a ñëw.
Yii, dégg ko. Nga dem bàyyi ma fi naan dangay bañ ma wéet. Mais j'étais sortie. Dama génnoon. Demoon seeti Richie vite fait, yàgguma.
Moo tax nga sañse nii. Tante Richie kese. Moo waxal leneen waay.
Kontaan naa ci. Man damaa jonga ma de yow.
Kontaan naa si moom, loolu am na.
Waa kay ñu waxtaan. Gisoo ma leer nii, kontaan nii sama.
Man kay sa bët yi, mbégte bu rëy laa si gis. Te yow xam nga ne sa mbégte mooy sama contentement.
Je suis trop heureuse.
Macha Allah.
Suñ ma doon takk, lan may doon sa réaction?
Maman, si kaw nga bëgg rek.
Waaw.
Man duma fa teg déet.
Bëgg naa de, comme ni ngeen koy waxee, ba mu bari doole.
Waaw, loolu moom kañ la?
Sa tonton Jaraaf neen daf ma bëgg takk jeudi.
Jeudi?
Waaw, waaw.
Boobu xew.
Xew lan?
Même ma ñëw laal samay ab.
Taxawal, xew ma de, bul ma woowal kenn nag. Taluma xew. Tey sama caat bi. Ka doy waar.
Eh, Ramatoulaye, ma chérie adorée, comment va?
Ça va bien, naka mu?
Namm naa la.
Maa la raw, nañ dem ci biir, nañ yegg saal bi.
Dañ toog nii rek, dafa xaw a tàng.
Moo la gënal, waa tey dafa tàng. Toogal ma chérie.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax, sant ak mooy.
Yëpp maa ngi waaj di ñëw fii.
Dëgg la.
Mais yitte jamono ji rek.
Wallaay, Yàlla amul. Yàlla koy door a dogal.
Mais yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Aziz, ça va, mi ngi ci jàmm, waaw, xëy na si suba.
Damaa ñëwoon pour ñu waxtaan pour problème mu Pa Moussa. Pa Moussa sa doom la, Ramatoulaye, baal ko mu ñibbisiwaat ci biir kër gi.
Man duma doomoo sàcc. Dégg naa nag sa kër la nekk temps yi. Ay yaama, boo xamoon li lay yoon. Pa Moussa dina la roñ ba nga set te du feeñ fenn, professionnel la. Moytul sa bopp de. Baax na.
Ramatoulaye nag, wax ak yow jot na nag. Yow nag boo xoolee Pa Moussa nag, xam ne Pa Moussa du sàcc nag.
Fan nga teg loolu?
Da dul sàcc rek, ndax Fa Balde dafa sonn ci kër Aziz bi, daj fi lu ne nag.
Kon man maa liggéeyul ci kër Aziz?
Man waxuma la liggéeyoo kër Aziz de. Dama la ne Fa Balde liggéey na fi loo xamante ni noo du jur sàcc. Te Pa Moussa sa doom la, même bu la sàccoon sax nga suturaal ko. Ndax Yàlla dafa bëgg ku bari sutura, kuy sàngaate su ko sutura. Xam nga mu nekk sama kër te nga nekk fi, loolu rafetul.
Kon yaama, man maa sëyul ci kër Aziz. Yaama nag bàkk nga njaag. Kër Aziz gii dama fi ñëw fekk lu fi dara newul, ma def ko fi. May ma jàmm ak Fa Balde, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Fa Balde dafa fay Aziz, ma ñëw taal ko. Indaale nag sama wërsëg. Kër gi neex, Féex, wërsëg bi dugg. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Kon nag boo nee man mënuma fi am doom ju baax, dama ko fi liggéey. Liggéey gu ma ko fi liggéey moo tax Aziz aimé ma. Lii rek la. Pape Moussa nag, comme que yaa ko doomoo, jëlal. Waaye man dootul sama kër.
Yéen de bu ngeen jógee jéeg ji sëriñtu seen jëkkër ba du xam lu muy def. May wax nga naan yaa ko jeegoo, yaa ko ñang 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 ngañ ngañ. Wax nga dëgg. Waaye dinaa la xamal lenn, àddina ak a gudd tànk. Gis nga Pa Moussa mi nga toroxal tey, ëllëg mun na la yor.
Waaye yéen jeeg ji mënu leen naan ndox, tudd Yàlla te bàyyi liggéey. Jeeg bu fi liggéey place am ba jëkkëram jox ko bopp rek, ngeen naan liggéey sëriñ. Aziz sëriñ tuwuma ko. Tuwuma ko si sëriñ, xaw ma sëriñ. Fat Balde dafa fay Aziz. Ma ñëw duut sama baaraam, Fat fay ci moom, ma bës bouton ba mu tàkkaat. Fa sedd ci moom, ma duut fa sama baaraam mu tàngaat. Mu jël ma def ma fii, aimé ma. Mënoo ci dara, kenn mënu ci dara. Noppalu leen. Aziz liggéeyuma ko. Moo ma ne naa ko xóoyal moom, def ko ndox daal di koo naan. Muy dox ci sama fépp nag. Xam nga doom danga koy ëmb 9 weer, wasin ko. Aziz du juddu, mi ngi sama yaram di dox fépp. Ma di ko tëddee, di ànd ak moom di dem, di toog ak moom fépp. Xanaa yow liggéeyaloo Rapathia ba Yàlla teg la tolof tolof bii nga nekke ni. Man demuma kër kenn dul tol tolaan dépense. Ñàkkuma dara, ñaanuma dara. Boo feesoon sa place, baar bi du récupérer sa jëkkër. Am nga lu la doy. Gis nga Mariama, bu ma wax loo, ah, doo bàyyi sa kër silib bu fees del ak day nga ñëw di xencu sama silib bu fees del ak saw. Est-ce que dégg nga ma? Est-ce que dégg nga ma rek laa wax? Fii sama kër la, musuma ñàkk fayda te du tey laay ñàkk nag fayda. Foofu laa yem. Dama bëgg nga jug.
Wax nga dëgg de.
Génnal sama kër.
Yow de musuma la ñëw ñaan si dépense.
Yaa sàccaloo Pape Moussa mu ñëw jox
la ci benn côté. Te gisuma nag loo ma ëppale nag.
Aziz a leen di bëgg a rey, mi ngi dox ci sama.
Est-ce que yaa ngi dégg rek lu mu la wax bu baax a baax? Ëppale woo ma dara, ci ñeewu ma la ci dara. Ndax doo tus, ndax xam naa sa démb. Ñàkk jom ba bëgg a dee. Xam nga ni man doo ma yeb, ndax doo bandi. Maa la gën a bandi fuuf. Soo reewee maa la gën a réew, ndax booy Grand Dakar laa. Munoo ma def lu ma saf. Gis nga bu ñu daje woon ci mbedd nga wax ma dinaa la dóor ba yeew la, bandi woo sax. Waaw.
Aziz mi ngi dee ci sama yaram, mënu leen ci dara.
Sëriñ Touré Dara.
acca ci biti.
Xam nga ne Pa Moussa bu nekkoon sa doom doo ko def lii.
Demal.
Xale bu yaru la, xale bu baax.
Demal récupérer sa kee ca baar ba. Moo gën ci yow, am nga lu la doy. Merde. Tëjal sama buntu. Ku dellu si waatee ma def la lu bon. Yow li ma fondement, yow jeeg bu day ne yow mën na koo tas. Ah? Waaye man kii yéen jaaxaluma. Amul lu ko doy. Jëkkëram ja nga xam ne naan guddi naan bëccëg mu duñu bëgg a rey. Ah, Fat Balde, Fat Balde na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana téye xañu. Aziz moom maay boroom léegi.
Yaay boy, kaay jël ma balaa ma dem géej. Yaay boy.
Picc bi la noppil doom. Noppil doom. Xam naa balaa jant soo, sa yaay ñëw jël la. Yaayoo, yaayoo, yaaye.
Dama bëgg ndax yaay du ñëw.
Noppil Baay Demba. Li ngay yëg ak maa ko xam. Gën a metti le amul de. Gën a bees la rekk am. Bësal sa xol nga muñ te nga ñaanal ko.
Kon est-ce que yan bi dina ko attan?
Bien sûr. Gis nga borom bi lu jaamam àttan rek la koy teg. Dangay muñ nga bës sa xol bu baax te nga ñaanal ko te nga arrêté sa jooy yi.